Asalaamaaleykum mbokk yi, asalaamaaleykum yéen ami tiktokeur yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Ñëwaat nag ci ay information yu nga xam ni am na solo lool, muy Flussi 2025. Comme ni ngeen ko xamee, gouvernement bi triennale la koy def, muy 2023, 2024, 2025. Kon mu des 2025 bi war a ibbi. Waaye tombeeg nag gouvernement bi def ci ay yeesal, ay copp yu bees, parce que dañoo gis ne ay failles amoon na ci Flussi 2023 ak 2024. Léegi failles yooyu ci amoon moo tax gouvernement bi ci seen conseil des ministres bii weesu ñu daal di am lu nga xam ne changé nañ ko ci. Ñu bëgg leen a faram-fàcceel loolu nag avant ñuy expliquer Flussi bi proprement dit. Soppi yi nga xam ni moom lañ ci def, gouvernement bi nee nañ seetlu nañ ni ci biir Flussi yi xeet am na ay anomalies yu nga xam ni indi na ay rëq-rëq, lu mel ni ñi nga xam ne dañuy indi ay nit ba ñëw Italie, ñu jox leen visa, buñ ñëwee duñ gis seen datore di lavoro, duñ gis maanaam seen patron. Mooy ñi nga xam ne dañuy business, xam ne li leen intéressé mooy nga fay leen xaalis rek. Bis boo leen fayee xaalis, après boo ñëwee duñ dem ànd ak yow préfecture pour maanaam mën a def contrat yi. Loolu nag da cee bari lool ba gouvernement bi indi ay soppeeku ne léegi balaa nit ki ñu koy jox visa ci Flussi 2025 bi, datore di lavoro bi day confirmer ne moom mi ngi koy soxla ba léegi. Su ko defee, bu confirmer ni mi ngi soxla lavoratore ba léegi, ñu doog a relâcher visa bi. Kon bokk na loolu ci soppi yi. Beneen bi am moom mooy ci biir Flussi yi, loolu ñuy wax Golf ak Badante, gis nañ ni 110 000 demandes ñoo ñëwoon ci bu mujj bi, waaye si 9500 rek ñu gis ne dëgg-dëgg demande yi supérieur nañ largement à l'offre. Moo tax ñoom ñu ne xam léegi kat danañ jël 10 000 yu nga xam ne danañ ko ci yokk. Waaye nag 10 000 yin ci yokk daa am nu muy demee, danañ ko faram fàcce ci yeneen vidéo, ndax dañu koy régulariser ba nga xam ni du dañ koy jagleel agenzie de lavoro yi ak association dei associazioni dei Golf Badanti, ñi nga xam ni dañuy taxawu datore di lavoro yi ci Golf Badante, secteur yooyu. Donc du doon lu nga xam ne day ibbeeku complètement, mais nag danay yokk ci lim bi. Lu weesu loolu aussi, am na ci ay soppeeku ci wàllu lavoro stagionale. Ñi nga xam ne dañ doon ñëw ci stagionale, buñ ñëwee seen contrat jeex, ñu war a ñibbiwaat. Déedéet, léegi gouvernement bi nee na léegi du ko jar. Comme ñëw nañ fi, bu leen seen patron daf leen soxlawaat 60 jours avant contrat boobu mu leen defaloon jeex, mën na leen defal rek beneen contrat sax, contrat de lavoro. Ci contrat bi rek mën na leen defal beneen contrat de lavoro. Te ñooñu tamit buñ bëggee soppi seen permesso di soggiorno, dootuñ jar ñuy xaar ba Flussi ñëw ñuy def conversion, ñuy demander quota Flussi bi. Déedéet, fuori quota mën nañ leen dugal fuori quota, maanaam à n'importe quel moment bu amee contrat bu seen ñu ara ko mën nañ ko soppi def ko permesso di soggiorno per lavoro subordinato, maanaam xam ne dañ koy soppi complètement, jaratul ñuy delluwaat seen réew yi di dugg si waat. Ministre bi tamit aussi nee na dana yokk pour gaawal procédure bi seen personnel ci ministère des Si du travail ak si ministère de l'Intérieur, xam ni saytu bi ñuy saytu liggéey bi dana gën a gaaw. Donc dañ gën a yokk personnel bi pour saytu bi gën a gaaw. Am na ay njuñ njaaj nag yuñ gis nee na yu nga xam ni bari na lool ci flussi yi nga xam ni mi ngi jugee ci ambassade Bangladesh, Pakistan ak Sri Lanka. Ba tax na danañ gën a taxawal ak saytu ci ñetti réew yooyu. Mën naa wax ni sax daanaka dañuy suspendre pour l'instant ñetti réew yooyu dugal bi nga xam ni ñoom ñu ngi koy dugal, ndax dañ koy saytu, ndax dañoo gis lu nga xam ne da leen jaaxal ci biir te faaw ñu saytu ko. Ba tax na ñooñu dañ leen di bloqué gum pour mën a gën a saytu seen procédure nu muy demee. Loolu nag, ñoom ñi nga xam ni ñoo nekk ci état dañu am instrument yu nga xam ni, nattukaay yu nga xam ni si la ñuy xamee ni lii nii am na lu ci bokkul. Ba tax na ñoom buñ leen alerté ne lii nii kat, ah, saytu leen lii, ñoom mën nañ freiner loolu. Moo tax suspendre lan koy defagum en attendant ñu saytu li nga xam ne moom moo ci anomalie. Danañ defaat nag pour bañee vidéo yi gudd. Ba léegi ci flussi yi leen nekk. Ah, danañ defaat parce que mbir mi jeexul, procédure bi jeexul, série de réforme la. Ñu def ko vidéo 1, vidéo numéro 2, vidéo numéro 3, ba lépp leer. Bu boobaa sax, bu ko jaree sax, ñu daal di def maanaam live bu nga xam ni ñépp dañ ciy dugg, comme ça ñu publier ko, lépp lu ci nekk ñu waxtaanee ko, lépp lu ci leerut ñu leeral ko, su ko defee ba mu gën a leer. Incha Allah ci beneen vidéo ba léegi ci Flussi 2025 ñu indi leen yeneen soppi yi nga xam ni des na ci vidéo numéro 2.